Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di wax na tey nag mbokk yi, maa ngi fii Dalifort seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Thiatou Yarakh. Defe naa ni salle musculation lañ nekk. Jot nañoo gis séance yi nga xamante ni def na ko, gym na biceps, triceps, épaule. Mbokk yi, yooyu yëpp Thiatou Yarakh jot na koo def. Waaye tey mbokk yi, bëgg nañoo waxtaan ak moom parce que dafa am Thiatou Yarakh boo xamante ni doon nañ ko gis. Thiatou Yarakh bu nekkoon ci benn allure, Thiatou Yarakh bu doon tegle ay victoire, bu ñëwee imposé daan. Mais ñu dem ba benn certain moment, xoola xool bëri mooy xool, ñu dem ba benn certain moment gis Thiatou Yarakh bu xaw a ralentir. Ralentir maanaam Thiatou Yarakh day ñëw bëre, combat bi bëri coow, mais moom du nangu parce que coow li ba avant ñu commencé sax jot nañ fi discuter tuuti ci ay détails. Mais bàyyi ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci détails yi, dugg ci waxtaan wi, ndax boobaak léegi nag bi mu jógee ci combat moom Mame Balla, boobaak léegi kenn gisagu ko. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi mbokk yi. Thiat, nuyu naa la.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu waajur, di ñaan Yàlla jàmm ci Sénégal. Di la nuyu Ouzin ak waa Kewel TV ak sa caméraman, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaw, di wax ne jamono ji gis nañ ne Sénégal tàng na trop. Di lancer appel jeunesse yi ne nañ leen dalaat ndànk, ndax réew mi ñoo ko moom, benn bopp la du ñaar. Di wax ne kilifa yi itam nañ gën a ñaanal dëkk bi, kilifa diine, kilifa cosaan, kilifa aada yi, nañu gën a bàyyi xel, ndax l'avenir est devant nous te l'indépendance étant derrière nous. Te le problème en est que bu ñu yàqee dëkk bi rek, ñun ñoo koy defaraat. Dëgg la, coow li bari na, mais nañ dal. Ñun jeunesse yëpp am lu ñu métti nag, mais coow li bari na, mais nañ dal. Di jaale ñi nga xamee ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yëpp aussi tamit. Vraiment di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kon ñu tàmbale ci liggéey bi incha allah. Jaajëf.
Mbokk yi, gis ngeen noonu la demee tey. Thiatou Yarakh laa seet si woon. Defe naa nag moo ngi ci 13 combats, 11 victoires, 2 défaites. Waaye dafa am benn défaite boo xamante ni bëgguma sax ci dellu si diggante ma ki nga xamante ni nii mooy booy bee waay nu mu tuddeeti, doo ko wax.
Non, Mame Balla laa mujjee bëreel en tout cas. Waaw, du ma fi tudd beneen tur.
Digganteem ak Bulldozer, mbokk yi, coow li daa bëri, maa daan doo daan, fu mu toog ne moo daan, fu mu toog Bulldozer ne moo daan. Waaye mbokk yi, yooyu yëpp ci làmb la bokk, ndax defe naa ne tege na fi ay victoire yoo xamante ni nii premier combat xam nga deuxième combat am la daanu woon, tegle fi 11 victoire xam nga 10 victoire, mais jékki-jékki affaire yi commencé ralentir. Problème mu Thiatou Yarakh lan la? Parce que jékki nañ sa premier combat yaa ak Boy Johnson, xaw ma deuxième combat nga daanu woon, mais après ngay dem Thiatou Yarakh combat yi gën a gaaw bokk nga ci ñu ko bëree ci say morom. Mais ñu jékki-jékki sa diggante ak Bulldozer, coow lu bari woon, maa ko ëpp doole, ëpp moo ko doole, ngeen bëree combat bi am coow, yaa daan maa daan, ñu jékki-jékki joxaat la Mame Balla. Mame Balla toog temps bu yàgg bëriwul, mais nga bëriwaat ak moom, combat bi am problème. Ban problème la? Ban problème la Thiatou Yarakh commencé am ci làmb?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ndax ndaw moom yaakaar naa sa yoon nekkul yaa koy tracé sa bopp, sabab ngay am, suñu borom mooy matali jëf. Tey man Thiatou Yarakh, yaakaar naa man vainqueur laa ci làmb. Vainqueur mooy chaque jour rek da ngay bëre ji, doo am natable naan ni lay demee wala ni lay demee, waaye cat dafa am ci doomu aadama. Xëy na ndaw boo nekkee avenir, ñu xam foo jëm, gàkk-gàkk yi mooy tax sa avenir baax. Te dama jàpp ne yenn gàllankoor yi saw yi peut-être moo mën a def champion. Man adversaire ak ku mën a doon du ma koy sóoraale ci lu bari. Boo xoolee ba léegi ba làmb sosoo léegi ci Thiatou Yarakh, mu ne ngemam laal na suuf wala làmbam ni la demee. Sama polémique ci làmb lenn kese la, muy njaaxoo bi ñuy def ci bi may def ci làmb, ñu jox ma verdict wala ñu jox ma ci défaite.
Non, mais côté boobu Thiatou Yarakh jàpp na ni képp ku muy bëreel moo la mën, moo la ëpp doole. Est-ce que du juumte?
Waaw, ndaw nekk ndaw, mais dafa jot ñu ralenti. Ñu ralenti, su ma ko waxee mooy que suma palmarès tegle naa 12 victoires successivement yoo xamee ne ci ay secondes laa ko bëre, ci ay 3 secondes, ci ay 4 secondes. Mais mbër da nga Ndeysaan, bilaay, samay diggante ak Jal Bawal, Boursine 2, ay ñoom remarque bu Géejawaay, ñoom Leeri Fall, ñoom ñëpp ay dab daan.
Teg serpent.
Xam nga bëri naa fi ay combat foofu la am. Mais moment day toll benn moment boo xamee ne day laaj nga nekk mbër moo xamee ne da ngay samp waxin la. Mooy que da ngay toll
Da ngay samp waxin la, mais da ngay leeral.
Waaw, da ngay samp fa laay ñëw. Mooy que mbër da ngay toll ci lamb yoo xamee ne doo yaa xamti, da ngay cons combat bi, Yàlla may la ci ndam. Man nag Suma esprit mooy adversaire bu taxaw suma kanam maa la mën, ndax yenn saa yi sama làmb ni muy gaawee trop sax dañuy jàpp ne damay daw xeex bi wala dara. Te man mbër yi may juum yëpp, man maa leen attaqué, maa leen song, juum te fekk ma ci. Boo xoolee suma diggante dernier combat bi ma bëree maag Mame Balla, foofu arbitre bi moo weddi sax, ndax li Yàlla xam doy na, yaakaar naa ñëpp fekk nañ ko, fekk nañ ñu demee. Mais man maa dul toppati CNG ci verdict, ndax boo demee ci YouTube bi, ci commentaire yi sax da ngay dégg ñu ne dañoo far Mame Balla, mais wax dëgg Yàlla Caatu Yaraax la Yàlla may ndam. Mais comme moom la ko Yàlla jox, Yàlla na ko jik, ndax tey lamb dafa doon loo xamee ne boo toppee polémique bi doo nekk champion. Man actuellement dama nekk ci beneen events, dama nekk ci beneen esprit, esprit de dépassement. Esprit de dépassement su ma ko waxee mooy lii maye ndam xam naa ko, lii la champion xam naa ko, te maa ngi ci tànk yooyu.
Waaw, mais xam nga fi mu toll nii, moment bi may wax ak yow, combat taxawagul, mais ci combat yi nga jot a jógee, parce que ñaar yëpp nag booy xool chute yi dafay am ay litige, maanaam leerul. Lan nga ci jàngee ne moo la yóbbee lu demee noonu, lan?
Waaw, loolu du kenn ku dul suñu borom rek, ndax même suma dernier combat bi man dama doon wax naan kii tey Yàlla bu ma doon yóbbu match nul sax damay cons combat bi, parce que bu dul dara moo mag ay at. Su ma ko jàppee gëm naa ne dama jeexal lamb ji, te mbër bu tax ngéemu ci lamb ji man gëm naa ne man su ma
Est-ce que li gars yi di wax tamit nekkul dëgg?
Muy lan?
Caatu Yaraax ñemewul xeex bi lay daw, est-ce que loolu tamit du dëgg?
Non, man bëri naa ñaar.
Gis nañu sa diggante Bulldozer, da ngeen weccoo kuy saf.
Waaw.
Nga daw yooru.
Ah, yooru amu ci.
Ankay da ngeen, mais da ngeen.
Lamb ji, boo seetaanee lamb ji, ñaari round yëpp man maa attaqué, maa dàq, maa attaqué. Man du ma
Mooy li may wax mooy li may wax, daw xeex bi, est-ce que nekkul li nga daw xeex?
Mais ku ñemewul day dellu ginnaaw. Tey koo xamee ne tey man maa bëri yow ci première attaque yi, daw song la, xeex ak yow, nga bàyyi xeex bi jiw ak man ci wet, ñu mbo tàqalikoo. Deuxième round ni maa la toppaat ba nar a yàq suma lamb sax. Ba ma xamee ne rasu bi day bari, damaa daw téye ci sengoor yi ba mu dëgër, ma def mbapat, parce que lamb naxante la, du ci ay xeex. Man boo xoolee sama combat ak Mame Balla bi passé, loolu moo ma nax, ndax dama daw wéccoog moom droite ci kaw, mu sàcc combat bi, ndax dama xàcc mimee mu daw di génn lamb ji, jaay mu jugee booy Pikine quoi, xam nga rek moom ancien la. Ma toppaat ko, mu xam ne booy bi su ma taxawee rek daf may arnaqué ci ay coups, ma sànni ko mu daw jiw ak man. Li ma may Dafa daw xeex bi waaw, parce que amul benn coup bu mu jël, ndax dafa daw coup yi, daw jël suma tànk mbëkk ma ci jumbax foofu.
Bëgg wax ne dafa daw xeex.
Su ma cuune woon jël bi day rëy.
Bëre la def loolu, bëre la.
Wallaahi lazim, gis nga ba ma mbëkkee, su ma nekk ndaanaan tuuti moo tax ma daw kor ci mbagg bi, samb sama loxo, dóor ko mbor, ñu naani ndoo café, dënnam laal suuf, ma jóg reetaan ko, yaakaar ne làmb jeex na, mu daw ba continuer làmb ji, arbitre bi ne ko taxawal. Mais dama jàpp ne combine dafa am ci biir, moo tax làmb daal, Ouzin.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Combine ci lan? Moom arbitre wala lan?
Xam nga tey ñu ne ci plateau bi analyser nañ combat bi, xool nañ ku ci mel ne ñoom Galaay, analyser nañ combat bi, ne la nit mënoo ko kor mbagg ci kaw, mbotonteeg moom, dënnam laal suuf, ñu ne jox la defet, loolu mënul nekk. Mais lamb comme arbitre c'est le maître du terrain, ñoom pratique wu ñëw lamb, arbitre yi musuñu tax ngeen bu bëree war a xamuñu luy lamb.
Waaw, mais non, mais defal ndànk, defal ndànk. Caatu Yaraax, diggu géew bi, encercle bi, enceinte bi ni mu mel, trois arbitres ngi toog ak quatrième arbitre ci biti, te defe naa ne bu chute amee dañuy taxaw ñoom ñëpp ñu consulter wu ba nopp doog a continuer.
Waaw, moom laa lay wax rek. Xam nga branlo mën na la def avocat te li ngay plaider dara du ci baax. Branlo mën nga jàng droit tuuti nga doon avocat te li ngay plaider dara du ci baax, parce que li ngay plaider souvent ñu jox dëgg koo xamee ne nekkul ci yoon. Chaque jour nga gis ko tribunal. Te lamb actuellement nii dafa bëri corruption bu nekk CNG, mënuma ci sori.
Non, tee nga bañ a dugg ci détail yooyu.
Waaw, xam nga la moo tax may dugg ci détail yooyu noonu? Sans nous, pas de lutte. Ñun ñooy tax CNG bi di faye ko. Ñun ñoo tax Macky Sall reconnaître leen ba jox leen 500 millions ndàmpaay. Ñun ñoo nekkoon mbëri yi.
500 mille, 500 millions yi promoteurs yi lañ ko jox, ñoom lañ ko bëgg a dénk.
Mais xam nga tey loo gis day am kii organisation. Dama ne sans lutteurs yi CNG n'existe pas. Te boo nee nañ dem fédération ñu mere la. Te souvent damay gis ne yenn mbër yi ñuy condamné. Xam nga démb maa ngi dégg Bira Sène, suñu papa Bira Sène di wax ne mbër yi nga xam ne ajoon nañ leen yëpp baal nañ leen, ndax gis nañ ne recevoir nañ mbër yi, Macky Sall may na leen 500 millions. Xam nga wax na dina leen defal ay kii hôpital yi ñuy fajoo, comprendre nga, dina leen jox nangam nangam ay kër léegi kenn xamul. Man dama jàpp ne mbégte moomu moo tax ñu aji mbëri. Waaw, mais kon nañ koy teg ci yoon saa su nekk rek. Lamb buñ ci xaar xaalis, buñ ci xaar dara, ñun ay ndaw lañ. Te boo xoolee su ma diggante ak Mame Balla, l'avenir u lamb man la. Lamb ji keroog jaay naa 7 millions ci ay ticket.
Sa diggante ak Mame Balla.
Sama diggante ak Mame Balla jaay naa 7 millions ci ay ticket. Mame Balla indiwul benn car.
Caatu Yaraax def spectacle daan jël bu rëy, ñu xañ ko lamb ji, mais na doon sarax loolu dara. Maa ngi xool lamb ji nga xamee ne mu ngi sama kanam, comme jox nañ ko ndam li, Yàlla na ko ci grand frère la, je le respecte beaucoup vraiment.
Mais ñu si bëri dañ naan est-ce que Caatu Yaraax entraînement bi war ci moom mu ngi koy def?
Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi wa taala, sama diggante ak Mame Balla, dama feebar 15 jours ndax entraînement yu métti. Wës jàmbaar ngi sama ginnaaw, dama bàyyi mu fen. D'une salle de musculation bi nga ma fekk matin soir, 2 mois laa jël repos. Li ma entraîné ci combat bi musuma ko entraîné ci lamb. Dama tooy tëdd 15 jours yoo xamee ne dama koy perfuser, di jël ay vitamines, xëy suba di mur di dawi, te dama koy tënni ndax bëgguma dëkk bi yaakaar bi ñu yaakaar ci man tas. Te Eric Favre li mu ñëw di investir ci lamb moo tax lambam jooju bëgguma koon absenté. Ba ma ñëwee ba ci lamb ji nag, ma ñëw ànd ak ambiance yi parce que dama bëgg a joxe faveur, war na leen ne seen doom ñëw na. Mais wallahi alazim, dama feebaroon ci combat boobu, billahi wallahi, teewul dama entraîné durement, ñëw andi la forme. Te man su ma ko jàppoon loolu ma feebaroon du ma wàññi dara, mais xëy na nii la ko suñu borom bëggee. Damay ñaan Yàlla li ci sama kanam gën li nga xamee ne moom laa weesu. Tegle naa fi 12 victoires successivement yoo xamee ne damay def fa falaam comme ni nga ko waxee sànq, damay daan ay seconde, gars yi naan le meilleur 3 ans, trois man 3 ans, 3 ans yoo xamee ne chaque année ñu ne kii mooy meilleur espoir de la jeunesse, Caatu Yaraax jakku soleil bi. Xëy na loolu yëpp mën na nekk ay cat parce que ndaw mooy li ma la wax rek, am na ñu ma gënoon méttile, mais Yàlla dogal mu jox ma benn défaite bi, dama koy sant Yàlla bu baax ndax tegle naa fi ay victoire yu bëri. May xoolu sama kanam garaay boo xoolee man sama défaite bi ma reconnaître, man sama défaite bi ma reconnaître, man Caatu Yaraax, man xaw ma nag lamb mooy jugé, mais sama défaite bi ma reconnaître benn défaite la, muy sama diggante ak Boy Joson, sama deuxième combat ren. Mais xam nga rek ndeysaan lamb dafa yàqu, mais billahi wallahi wa taalaahi, benn défaite laa reconnaître sama diggante ak Boy Joson. Bu weesoo loolu, lamb ji des yëpp man la Yàlla may ndam. Te bu fekkee am na fu Caatu Yaraax daanoo, ngir Yàlla génne leen ko ci site bi, ngeen ne ma mu ngi nii, fii la Caatu Yaraax daanoo.
Mais làmb léegi dafa neex, làmb léegi da ngay bëre daanu ne daanu ma, nga bëre abi joxe ndam, nga ne man maa am ndam. Loolu kenn mënu ci dara ndax nee na moo Bulldozer daanuwul, mook Mame Balla daanuwul.
Ñaar yëpp sama ndam la.
Caatu Yaraax benn defet la am.
Waaw.
Benn defet nga am.
Sama recours sama diggante ak Mame Balla, dugal naa recours, mais affaire naa fekk moo tax génnewuñu recours bi ba léegi. Këyit bi dañ ko denc ndax affaire par loolu.
Te diggante Bulldozer
Sax dégg naa ñu ne arbitre bi goro Mame Balla la. Maa ngi dégg ñu ne arbitre bi sax goro Mame Balla la.
Mais loolu information la.
Waaw, léegi nag xam nga yu mel noonu baaxul ci làmb. Làmb da ngay gisee ak arbitre yi ba pare ngeen xool wala ngeen xool VAR bi doo ko joxe verdict. Keroog dama am lu ma métti parce que xoolal stade bi ni ma ko def Ouzin.
Waaw, macha Allah, keroog moom.
Seydina Mouhamed génnee dëkk bi yëpp, Kër Massar, Malika, Yëmbal, Thiaroye, ñëpp topp ma. Waa Guédiawaye sax man la ñu àndaloon jour boobu noonu. Mame Balla andi benn super, ma andi 35 car, ay Njaga Njaay, taxi bagage, ay saret, lépp topp ma. Cag-cag yi mën na 200. Waa tey Caatu Yaraax nekk espoiru làmb, ñu war a def avenir am di ko xañ. Di wax ne waa Yaraax chaque jour rek mooy li ma leen di wax, parce que gis nga dëkk il faut mu am taxaw, parce que le problème mooy assemblée sax, assemblée bu ñu fa amul député bu baax dëkk bi du jag, rawatina CNG bi nekk nii. Il faut réew bu nekk am ñu koy représenter CNG di ko waxal. Man xam nga ma mën entraîné, làmb jot ma dem bëre ji, mais li ci des xam nga ci ñan la staff. Staff bu ñu ko waxee nekkul ñi ngay àndal kese de, réew day am staff. Macky Sall am na ay staff, Sonko am na ay staff. Xam nga ñooy seen staff? Ñi leen nekkal ci YouTube bi ak ñi leen nekkal ci TikTok bi, di leen kaasal, di leen waxal seen i droit. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñu ngi leen di défendre lu bëri. Ñun amuñu loolu noonu, dañoo manqué loolu ñun waa Yaraax. Te Yaraax dafa bokk ci làmb, barke alxuraan.
Yaraax dafa bokk ci làmb, mais en ce moment nga jóge ci combat boobu ak léegi, ku la gis état de forme xam ne yaa ngi liggéey. Mais moment bi lan la Caatu Yaraax di xaar pour tool xaftaan bi, wala lan la Caatu Yaraax di xaar pour mën a dellusiwaat ci biir làmb?
Mooy li ma la wax sànq Ouzin, làmb lenn rek la baaxoo, làmb lenn kese la baaxoo, te cosaan boobu noonu ku ko wàcc rek sa mbër maanaam dañ koy natable muy entraînement. Lac Rose li ko dal ci diggante moom Coens loolu la daa bàyyi mëninam, mooy lan, dafa xawoon a yaafuus toog. Te mbër lu la mën a dal lu nekk rek respectel say entraînement, man loolu laa gëm. Te entraînement yi bu ñu ko bàyyee wàcc làmb, mbër dafa fiir, maanaam soo moytoo rek nekk champion force. Gàtt tàng, sérieux, respecté say entraînement, ñaan bi lu ñëw dooli la nga dem. Mais booy dañoo favoriser maanaam mystique rek lañ favoriser ci làmb. Mais man ba suba ci kàttanu suñu borom lu làmb di am lu nekk rek bëgg naa ko te dinaa ko uti.
Mais en ce moment nii ñan ñooy adversaire yu Caatu Yaraax moment bi?
Waaw, xam nga tey yow yàgg naa def ak yow interview. Tey su ma ne la diw adversaire u Caatu Yaraax la, xam nga diw li muy wax? Caatu Yaraax may na ma buzz ndax tudd na sama tur, kon du ma ko jël.
Promoteur mais làmb, non mais làmb.
Ne ko non non, il faut ma seete keneen parce que boo yooyu c'est parce que dama toog tudd turam.
Caatu Yaraax, làmb ci coow la baaxoo. Làmb ci coow lay commencé, làmb ci coow lay jeexee. Loolu mënu ñàkk, par force la. Keroog rek demum palais bi coow lu bari la fi jur. Làmb moom ci coow la baaxoo. Mais nag faaw ñu wax. Waxal limal ma adversaire rek, limal ma ñaar ba ñett adversaire, potentiel adversaire nag, bul ma fi nekk di teggi.
Waaw, mais xam nga tey làmb ji actuellement ñëpp am combat. Am na adversaire yoo xam ne amaguñ combat nag. Sama diggante ak ñoom neex na. Sama diggante ak Bébé Saloum bi mujjee bëri Baye Mandione, làmb dàqu ko. Suma diggante ak Ama Neex, toog na temps bu bëri dam nañ ko ci làmb, mënul bañ Caatu Yaraax.
Non mais Ama Neex moom boo duggee Tëngéej am foo xam ne dama lay recadrer tuuti. Boo duggee Tëngéej gàmmu géey fa, pourquoi ngay tëb bëgg a jéggi?
Non, jéggiwu ma parce que adversaire la Gamou Gueye. Mais boo gisee ma laaj Ama Neex parce que Caatu Yaraax bu génnee Yaraax génn, Ama Neex génn, Tëngéej génn, dëkku tefes la. Lamb jooju dara du ko dàq. Damaa xam ne lamb la, lamb day neex. Bébé Saloum mii nekk fii di ratatat yi di olofal ak lu kenn xamul, mais lamb ji du loolu de.
Ay kàll de la fiy def.
Lamb yëfu du yëfu nante, yëfu ngaaka la. Ñëwal bëreeg ñun. Yaa ngi dégg ñaari promoteur woo nañ ko mu naan ay Lac de Guiers laa soxla ak ay Balla Gaye 2. Non non, su adversaire mooy Caatu Yaraax.
Mais moom nee na Moussa Ndoye la bëgg.
Non, Moussa Ndoye mënut a bëreeg moom. Moussa Ndoye da koo daan. Bébé Saloum, Moussa Ndoye da ko daan jël bu rëy.
Est-ce que bëggul revanche?
Non non, man Moussa Ndoye suma grand la. Du ma seetaan mu daan mbër ba pare mbër bi di jëlaat revanche am. Balaa ngaa jël revanche da nga ñëw tese sa bopp Caatu Yaraax ba pare. Ama Neex loolu mooy lamb ji. Bu bëggee sax moo ngi tëgg lamb ji. Caatu Yaraax Ama Neex, lamb ju neex la.
Mbaa bu ko neexee ngeen fekk ko Tëngéej.
Barki Seydina Mohamed, promoteur bi bu ko neexee téye xaalisam ba ma bëree pare mu ne ma caat am naanal meew. Ma daan ko jël bu rëy, billaahi wallaahi wa taala. Yàlla xam
nga teg lool Ama Neex bu lewaatoo ba ne dage sa
Non, Ama Neex man benn mbër du ma roñ. Xamul tax maay ñëw doo ñëw. Lac Rose mi dama waxoon dama koy may sens, mais dama ko xaw a yërëm tuuti parce que li ko Moussa Ndoye def ko.
Non mais attends nag, attends, yeggaguloo foofu nag.
Barki kan la ci kan?
Ay Lac Rose yi ngay wax nii.
Lac Rose man maa ko bay victoire. Lac Rose ñaata combat la am, ñaata victoire la am? Te Lac Rose kañ la gëj a bëre? 5 ans loo xamee toog na ko compétirul, 10 ans sans victoire, mu ñëw boobi defaat ko nii. Mais su ma jëlee xanaa waa Fass ñoo ñëw ñaan ma ne ma caat jàpp ci.
Lac Rose sottee ko soo bi tàllal sengoor bi.
Barki Seydina Mohamed, bu sottee ko soow bi man ko ne Yaraax laa dëkk, daa ko gën maa sa soow.
Waaw, fàtte naa de.
Gënu maa saf soow de, maa ko gën a saf saw foofu. Lac Rose bu dawee dongali ma daw dongali, ñu xam ne doomu Yaraax bi ñëw na. Caat la lion blanc, doomu dëkk bi, ma la dëkk bi bëgg de. Barki Seydina Mohamed, ñun ñooy làmb, lu leer laa lay wax.
Lan ngay wax promoteur yi nga xam te ne fi mu toll nii ñooy xaaj, ñoo ngi waaj saison déwén bi? Xam naa ne fii moom bëri xaju fi déwén rek. Lan ngay waaj, lan ngay wax promoteur?
Non, bu la neexee sax mu tëj saison, man combat un mois mën naa ko préparer, amul problème.
Noppi nga fi mu toll nii.
Barki alxuraan, combat un mois mën naa ko bëree. Xam nga la lay bañ? Nga nekk benn génération daa daan say morom 12 ba 13 personnes, ñu bëgg dugalaat ci catégorie boobu noonu da lay sonal. Dama bëgg grand yi ñëw ñu bëree parce que grand contre petit rek moo ne ci làmb ji. Comme Reug Reug moo jël Bombardier. Kon wax dëgg yàlla Caatu Yaraax war na mën a bëre ku nekk. Ndax tey Ama Neex gëj na bëre ci làmb, moo kan ñoo mujjee bëre yàgg na, moo Boy Bawol xaw ma. Waaw, yàgg na, gëj na bëre trop. Waaw, Lac Rose dafa nekk ci ay tolof tolof. Kon ñooñu mënuñu maa bañ parce que man damaa def ay preuve toog ci lu leer naññ. Te ñoom mënuñoo indi stade loo xam ne man andi moo ko parce que làmb ndaw la. Jamono ji ndaw ñi rek la làmb topp, jeunesse bi jamono ji ñoom rek la topp. Moo tax ancien gloire yi nga gis yëpp bàyyi nañ. Maa ngi dégg bàcc seeraas naan instant yi xaw ma Caatu Yaraax bu ñëwee ñu bëri nangam sangam ak yooyu noonu. Moom mag la quoi, xam nga rek dama koy bañ a sonal ay mbokam andi ko ma jàpp.
Moo la laaj, Bathie Seras moo la laaj.
Waaw, dégg naa loolu mu taxaw ne Caatu Yaraax na ñëw ñu bëri ak yooyu noonu, mais damay bañ ma jàpp ko, xam nga, humilier ko, ñu ne da koo mën, da koo Dama koy bañ a néewal doole quoi, wax dëgg yàlla.
Bañ a néewal doole.
Mais nag samay morom tamit ku ñëw ñu bëri, ay marle yi bu ñëwee ñu bëree. Waaw, wax dëgg yàlla làmb boole nañu. Waaw.
Ñooñ daal bu ñu ñëwoon moom nga jëflante.
Déggoo ma, Fallou Ndiaye bu ko neexee tëgg làmb jooju.
Déet, waxal, moo ngi lay seetaan.
Ndiaye production.
Fallou Ndiaye ak beneen promoteur bu mu mën a doon.
Waaw, Eric Favre suma promoteur la, moom it champion la, wax dëgg yàlla mu ngi dekki làmb. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci effort yi rafet yi muy def, Eric Favre avec son partenariat muy Alioune Gueye ak son staff. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey ci Caatu Yaraax.
Xaalis bu bëri lañ joxe ci combat bi.
Yee, Eric Favre moom sama combat bi passé moom ay millions yu baree baree bari la ma fay, wax dëgg yàlla. Moo tax actuellement ne promoteur bu mënul fay da ngay xaar. Noonu la demee, xam nga yenn promoteurs yi dañ lay cofal, ñoom duñu fay combat quoi, parce que tamit ñoom dañuy bëgg di gaayanoog mbëri yoo pare di jaar seen kaw, ndax daal làmb daa métti.
Waaw, mais nag mbër bu ci ba jënd biir yu bari moom dañoo war a fay xaalis bu bari.
Non, mais nag kaay ma wax la, produit day dépendre foo xamee ne doo xool ci billet yi. Bombardier mënul indi super te dañ koy fay ay 90 millions, ay 100 millions, parce que statut bi moo fi nekk ba léegi. Comprendre nga? Kon tey am na mbër yoo xam ne dañuy daan di daan di daan, mais seen mbooloo demeewul noonu, mais tey na xëy na seen victoire moo tax seen kase yooxu.
Te promoteur bi intérêt la bëgg. Intérêt bi mooy que yow man mënu ma fay loo xam ne dama lay jaayal loo xam ne da koy triplé. Est-ce que comprendre nga? Nañu bàyyi xel loolu te ñun duñu ay mbëru koñ daal. Alaaji Paate Kër Masar, Alaaji Paate dafa nekk sama ginnaaw. Sotra, Grand Médine, Jaxaay, xam nga ay M3, ay buun yëpp nekk ci ginnaaw Caatu Yaraax. Yaa ngi dégg ay Daaru Misel, ay Medina Gonaas, ñoom Maam Dior, nga ñëw Yaraax, ñëpp nekk ci ginnaaw Caatu Yaraax. Kon tey le problème mooy bu ñu jox Caatu Yaraax làmb, war nañ xam bu baax a baax booy bi fi ñu koy dugal, parce que man yaa xam juma sama carrière, parce que am na boo yoo xam ne yaa xam ne seen carrière moo tax actuellement dugg nañ ci pax, génn nañ dem seen yoon. Te làmb dafa métti, am na yeneen tolof tolof yoo xam ne boo ci nekkee fu mbooloo dajee sax da nga koy éviter, doo bëgg dem fenn parce que foo jaar nga yaakaar ne la ñuy tudd. Noonu la demee nag, Ouzin.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demoon tey. Caatu Yaraax lañ seet si woon, waxtaan ak moom ci làmb ji ak li nga xamante moo ne ci kanam. Boo amoon kàddu yu mujj, lan nga may wax?
Kàddu yu mujj mooy maanaam Yaraax fi ma dëkk, benn place lañ am muy fi ñuy wax xeer ya. Benn promoteur bi ñu naan Biram Yaa aw Biram Yaa wan moo ko bëgg a récupérer. Pàcc boo xamee ne 9000 mètres carrés la, mu bëgg ci fay 3 millions ci ay frais de dossier pour nangu pour récupérer suñu plage. Par exemple lu tolloog Yaraax bi yëpp mu bëgg a récupérer, te ñun fa lañ juddoo, fa lañ màggee, fa lañ xam. Plage bi chaque dimanche day fees dell. Waa Parcelles fa lay ñëw di sangoo géej, waa Dalifort fa lay ñëw di sangoo géej. Te maanaam géej kenn amul droit tabax ko. Waa zone maritime maanaam joxuñu ko papier, préfecture de Dakar joxuñu ko papier, gouverneur reconnaître ko. Lu dul dafa bokk ci parti gouvernement bi rek bëgg ñoo jaay doole, te loolu suñu bakkan lañ ci teg ñun jeunesse Yaraax bi yëpp. Nee naa ko lu mu ko jaral nag jaral nañu ko ëpp. Billaahi wallaahi wa taala, bu yeboo day yàq xaalisam rek, bu mu fa def dara. Maanaam ñun foofu lañ am, ñun pare nañ pour lii, ñun foofu lañ am. Moom nag bu fekkee dafa bëgg joggi ay cadavre doo ko tabax, nañoo joggi ay cadavre doo ko tabax. Ñuy gërëm bu baax Mbacke Seck ak suñu nijaay Maodo Dieng, ñoom vraiment ak ñoom Jibi ak ñi nekk ci gars yëpp vraiment.
Est-ce que xam ngeen ne nijaay Maodo sama nijaay la?
Maodo Dieng, waaw. Ça Ça c'est kon yow sama mbokk nga, ndax daa joxe sama nijaay axan la, sama famille la, parce que am ngeen tere sax.
xam ne sama nijaay.
Ça se voit quoi. Non, c'est la famille, suma nijaay la vraiment. Kon yow suma frère nga, ndax ñoom andi ñu violence. Ñoo ngi Mbacke Seck ak Maodo Dieng, maanaam ñoo ngi dalal jeunesse bi.
Maa ngi koy nuyu.
Ak Sidia, effectivement ñoom ñu ngi dalal jeunesse bi, ñu ngi dalal jeunesse bi, di leen wax ne nañ leen dem ci yoon, bu leen yàq, bu leen def dara. Mais ñun jeune bi, jeunesse bi, ñun ñoo pare pour récupérer suñu plage te kenn duñu ko yàqal. Te bu fa ñëwaatee day sonal boppam. Te camion yi fay dugal gravats yi, wax nañ leen ko, dañ leen di avertir: ku ci bëgg sa oto lakk ba jeex tàkk, ñëwal Yaraax. Bu yeboo seen camion yi ngeen arrêté ko. Ñun dëkk bi lañ am, Yaraax lañ am. Waa Ngor dañoo xeex seen dëkk ba moom ko, waa feneen ak feneen. Kon ñun waa Yaraax kenn waru ñoo yàpp, kenn waru ñoo jëm naa ne géej lañ am. Bàyyi leen suñu place ngir Yàlla. Wasalaam, loolu laay tàggatoo. Te loolu ginnaaw loolu maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñi ma fekk ci salle bi, sama coach yi, ñoom Wëz, ñoom Zanda, ñoom ñëpp vraiment maa leen di bëggee bu baax a baax, ay ñoom Idi ak ñu fekk ci salle bi yëpp. Ginnaaw loolu waa Yaraax maa ngi leen di sant bu baax, ndax gis naa nañ taxawoo seen doom. Waa Yaraax Kër Massar maa ngi gis ñu taxawoo seen doom vraiment, di wax ne nañ gën a jàpp seen doom, parce que ñun jàppale bi dafa xaw a des suñu côté quoi, jàppale bi dafa xaw a des suñu côté. May gërëm tamit autorité Yaraax yëpp, ku ci mel ni ñoom Ousmane Faye, ñoom monsieur le maire et son adjoint avec son équipe aussi tamit, ak autorités yi nekk Yaraax yëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom suñu tata Mami Guèye. Waaye Yaraax fan si gën a Caatu Yaraax tamit, di leen wax ne man du ma reculer jamais, chaque jour maa ngi ci raay bi. Li ngeen bëgg maa ngi ci, muy entraînement yi maa ngi ci. Maanaam xaar leen ma le retour de Caatu Yaraax, te ci kàttanu suñu borom di ngeen gis foofu falaam lu gën a doy waar. Ki ma yërëm mooy adversaire bi nar a jëlaat sama avance. Kooku foog say mbokk pare. Bu fekkee yow la nga pare, bu la neexee tamit nga jël ko.
Kon de xam naa ne du ma pare ndax du doon man. Gis ngeen mbokk yi, tey Caatu Yaraax lañ seet si woon, jot nañu waxtaan, waxtaan bi am na solo. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Bamba, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jaa ngeen jëf gaay yi.
Yon.